Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Voilà, ñu ngi ñëw nag ci faydu. Léegi mooy faydatu cheikh. Danañ waxtaan tuuti, waxtaani majzub tuuti nag. Boo ngeen leen neexee yéen caméraman yi ngeen jël, bu leen neexee ngeen ne kii waxi dof lay wax. Ay faydu foog ñu waxtaan waxtaani faydu tuuti rek. Voilà, léegi foog nga wane sa mattay gi nag. Xam nga Cheikh Ibrahim nag, waxam yu rëy yi moo ñu ci boole, du dereet gi. Te waxam yu rëy yi, waaye bu fekkee ne xam-xam la, am jaar nañ ci daara yoo xam ne mën nañ fa yem rek toog. Ay waxam yu rëy yooyu moom moo ñu jàpp, moo tax ñu jàpp, moo tax ñu jàpp. 29 mu zikkar guddi aji, guddi gàmmu, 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 moo nekkoon zikkar kër gi, moo nekkoon faarisi kër gi. Fas bu ñu indiwaan ci kër Maalaaji, fas bu ñu bëgg koo tarwiir, dañ koy jox Ibra, Ibra koy yóbbu defar ko ba mu baax mu indiwaat. Ndeysaan, da nga ko fekk sax mu feebar, wa min maradin jaaru alayya wa innani mubarrizu aqrani awaana sibai wa anta awaana alkuhulati ya cheikh wa anta awaana almashaxati. Allah yaa leen man, yaa leen man de. Fas buñ indi ci Maalaaji, Ibra koy tarwiidal boppam. Zikkar bu ñuy zikkar ci kër gi, Ibra yi zikkarkat bi moo yore daara ji itam, ndax xolam moo tooy, al aarifu billahi, moom la xolam tooy ci mbooloo ma. Mu zikkar xol ba tooy, mu jóg ba mu yàgg, déggawu ci kenn, du bàyyi, du yem yaay, du mbàjjan, kenn xamul yooyu. Ndigal la ñëwoon na juróom-ñaari yoon di répété, muy confirmé, muy confirmé, ba confirmation am an tariqi Sidma Abdou Niang, muy maami Ahmad Dam mi toog ak Cheikh Omar Faye. Bi confirmation bi amee ci bés ak guddi gàmmu, ay Abdoulaye lu Xaaj ak ma waxoon nangam yëpp ay wax la. Abdoulaye Xaaj, yow luy wax contrat ak nangam nangam, nañ cee déggoo, déggoo lan? Yow dem nga kay, nee nga nangam nangam, ñu ne du yow, ngone sii la, jeex na. Loo fi nekk naan de déggoo, déggoo lan? Déggoo jëm fan? Déggoo dara. Taxaw na, ndax conséquences yi ko cay fekk. Mu toog ne man maay xalifatu Cheikhu Tijaani, ku bëgg a xam sa borom jugal, kenn jógul. Rasu saxbi Abubakar Musanna jóg. Ñu ne waa léegi gàmmu ga tas na, la ñuy def mooy lew Ibra dafa dof, ku ñu mën a dimbale ci cuuraayu dëmm wala ci tàngat ci jinne, fexeel ba dimbale ñu, Ibra dof na, gàmmu ga tas na. Ibra dof na. Mu am góor gu baax gu nekk Saalum, ñu toog ba mu yàgg, mu am ku ñëw ne ko waa moom day Abdullahi Ñas day doomam dañuy wax Ibra dof. Mu ne ko Ibra, mu ne ko waaw. Mu ne ko doomi Astu Jànq, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, Astu Jànq ma ma xam day du jur dof, du jur dof. Astu Jànq ma ma xam du jur dof. Voilà Cheikh Ibrahim. Voilà, léegi mu ñëw, mu ne léegi dafay mooy borom faydu. Waaye léegi ay borom faydu loo fiy def? Léegi loo fiy def? Ndax da ngay oo mbooloo mi ne Ibra Abubakar al Musanna defaral ma cabine léegi ñax bi, te nga defaral ma benn salle, ubbi sa benn ordinateur, tegal ma ci buntu salle bi, pajaas bi mu nooy, nga cuuraayal ma cabinet bi, ku ñëw nga ne ko Ibra dafa jàpp, ubbil ma sa site bu tuddee ma ko Ibra borom faydu, ndax loolu lay def. Yooyu mooy yomb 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 yi. Non, non, du def loolu. Ma Abdou Ñang ne ko, dégg nga, Mahmoud Diop ne ko luy faydu? Mu ne ko mooy imaginel teen boo xam ne dafa fees ak ndox, fees ba ba mu feesee ak ndox. Léegi imaginel ba dëlu muy buum bi, buum bi du dagg te baag ba dëlu ba du bënn, gone gi ko téye du sonn, te fatan la, wa fatan lahu ignaau kahlin mashhada wa xija almashixati fi xadathati amradi waqfin wa fatan lahu. Mu taxaw ca buntu teen ba léegi di ndaw teen bi, buntu teen bi, teen boobu kooku maaul xaybi la, maaul xaybi la, kooku zaatu la, zaatu, zaatu la. Buum bi xaqiqa al muhammadiya la, wala nga ne madharu sifa, nga am madharul ismi muy ahmadiya. Gis nga ndox moomu doo ko xool, waxuma la nga koy root, doo ko laal ak ndox, doo ko xool. Arabi xaatami naan la tatahar bi maa il xaybi, xamu ca dara, xamu ca dara. Xaybu, xaybu ci maawul xaybi la, doo ko xool ba koy laal. Léegi kon kan moo koy laal? Fatan gi, xale bi Ibra, Ibra rek a mën a jël xaqiqa al muhammadiya ak ci ahmadiyati salaatu Wa alin wa sahbin mal uyun idmahallati. Ibra rek a mën a jël ci ndox mi jox nit ñi, ku dul moom mënoo ko. Zaatu ndax xaqiiqa la. Mu commencé di tànq. Tànq gi mooy Sénégal nag soxla nañ, da ngay déplacé wu, may borom faydu nangam nangam. Non, non, da ngay déplacé wu. Déplacé wu gi mooy Sénégal njaay gi ngay gis yëpp, képp koo barab boo chibre boo jël rek, bàyyi teg na fa tànkam di xoote ci Yàlla. Sénégal ba mu jeex. Bi mu demee ba mu yàgg rek, ñu ne léegi moom nag, mu ne mbokkam ma Xaaj Muhammad Zeynab, Zeynabu di ko bind kër yora naan ko: waalamu anna faydata cheikhi ka saxaabi, walmatlubu fiha wujudu al athmaari la mujarrada wuquci al amtaari, wanzuru fi kayfiyati talabi thamrati fi xaali albasatini alxissiyati, in kaana mujarrada wuquci al amtaari yugni al insana an izalati alxashishi, wa kadalika albasatini almaanawiyat. Waalamu, xamal, anna faydata cheikhi, faydu cheikh gi ñuy wax, ka saxaabi, ni ki niir la rek. Wal matlubu fiha wujudu al athmaari, bu xiinee te taw amul benn njëriñ, bu tawee te gàncax gi saxut amul benn njëriñ. Wal matlubu fiha, soxlawuñ mujarrad al amtaar, soxlawuñ mu taw rek, li ñu soxla mooy meññet, dégg nga? Wal matlubu fiha wujudul, wanzuru, mu di ko jox exemple, wanzuru fi kayfiyati talabi thamrati fi xaali albasatin alxissiyati. Ku doon yor na fi toolam, Yàlla ji bëgg a taw, mu naan du ko ruuj. Ah, su Yàlla ji tawee ci kawam, sonni na peppam, bu ko ruujut, taw tool bu yéeme lay xam, tool boo xam ne xalatu amalan saalihan wa axara sayyian. Kon léegi mu nga naan Alxaaji Muhammad sax naan ko walaw laa ilmi, ca leetar ba naan ko walaw laa ilmi bi annakum taamaluuna bi wasiyati lama arsaltuha ilaykum. Xam gi ma xam ne da ngay jëfee su may dénkaane moo tax ma di la ko bind, waaye su ma xamoon ne doo jëfee su may dénkaane, du ma su ma nëw ci doo lay ful la. Waxoon na loolu ci orjusa ga, ca nazmu ga, mu ne woon: wa taati qariban faydatu alxatmi hayyi'u bi tafriqi axyaari. Ñu ne ko Cheikh Ibrahim, lu ñuy def ak yow? Mu ne nañ ma préparé qalbu gi, xol bi la soxla, xol bi la soxla, ndax li ma ci bëgg a def, il faut que safaa u day am. Li ma soxla, xol yi laa soxla. Ñu jox ko xol yi. Waaw, ruujal nañ ko xol yi. Lu mu ciy def? Mu ne kon naa ci def yii ma lay wax, ndax balaa dara xew tawxiidu day am, da ngay sellal, da ngay wéetal borom bi. Tawxiidul xaas la, nu tawxiidu am dafay tawxiid. Tawxiid xaas gi nag mooy lan? Mu toog ba mu yàgg rek, Seydil Amin di ko bind leetar naan ko luy al aarifu, bàyyi di ko tontu naan ko laqantu zawjataka al wird tijaani bi shurutihi nangam nangam, ba mu ci biir naan ko al aarifu inda al qawmi man saxa fanaauhu, ko nga xam ne fanaawam bir na, wér na rek, koo koy aarif. Kooku mën a ko du dara, kooku xamu dara, ca xaybul haahut la nekk di, kooku xamu dara, kooku kenn mënu ko tuddee dara. Ca zaatu rek nga nem fan, kenn duñ la mën a tuddee dara. Moo tax Cheikh Ibrahim sax naan dalalun bi zaatillahi aynu hidayatin, ma ne ko aynu hidayatin mënta nekk, dalalun bi zaatillahi aynu hidayatin duñ ko mën a dégg. Kon li ñuy def mooy dañuy séglu Mishri, mu ne ida saxa fi zaati aliyati madharun, ida saxa fi zaati aliyati shayiqun, ida saxa fi zaati aliyati shayiqun hadaahu ila sirri alkamali sifaatu. Ida saxa dalalun bi zaatillahi, danga maa gën a lëntal jëmm jooju, du jëmm juñ mën a tuddee dara, ndax jeex ci jëmm ja. Loolu doo dara di, kooku doo dara, xamoo dara, kenn mënu la tuddee dara, te xayu haahut nga nekk di. Ñu ne lu ñuy def ak moom? Mu naan ñu dalalun bi zaatillahi aynu hidayatin. Ma ne ko loolu mënuma koo dégg, ndax kayfa yakunu dalalun aynu hidayatin? Mishri ko koy firil ne ko ida saxa fi zaati aliyati shayiqun hadaahu ila sirri sifaati kamaalu. Il faut que nag soo sax Cheikh Ibrahim mën a ñëw naan la al aarifu indi xaqiqatan man fana fi zaati benn marratan, wa fana fi sifati marratayni, wa fana fi lismi marratan, wa athbata alwujuda bilxaqaiqi thalath wa ra'aahu aynaha, wa athbata alasmaa fi lismi wa ra'aaha aynahu, wa hada maqaamun aalin fi lmaarifati. Mas cax la rek, te mooy lam la waxoon, wa sallat alayhi fa huwa batnun wa zahirun. Yaa ngi kontaan, kii moom majzub la xanaa. Fa zahiruhu abdun wa lil batni sallati, te kookoy waaxidiyatu min xaysu zaati. Kooku cheikh ay taxaw, mu Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim day taxaw min waaxidiya ga nga amoon ca zaatu. Foofu Cheikh Ibrahim day ñëw taxaw, moo tax mu ne la wa hada maqaamun aalin fi lmaarifati. Ndax boo amee ñeenti xaqaayiq yi, nee na sax xam nga ñett la woon, alxaqaayiqu salaas aw ndeysaan, ma ngay joxe teggin aw, waaye ma ne ko ñeenti la rek, ndaxte Yàlla wax joxañ na la huwa, tegal la ca nangam, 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 awalu, axiru, zahiru, baatin, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Cheikh Ibrahim léegi kon mu ne Al aarifu indi xaqiqatan, ñu ne kon école am gi mooy faydu. Lii laa soxla def ci suma dënn képp kuy suma taalibe. Boo du taalib ak Cheikh Ibrahim nag, léeg-léeg nga toog ko naan la bàyyi moo wax ne xaw ma Cheikh Ibrahim moo leen di wax ne laan fala aarifun illa bi baabiya waaqifun. Tam ñaan dañuy xam la Yàlla wala dañuy gis sax Yàlla. Ma ne ko bàyyi waxul loolu. Bàyyi kooku maam Abubakar al Musanna moo waxoon ca xamitu ilaha al arshi fi hamdi zaatihi, bind ko ci, indil ko Cheikh Ibrahim, ne ko ci sa làmmiñ laa ko bind. Bàyyi na ko d'accord na. Cheikh Abubakar al Musanna, maam sëñ Bay moo la waxoon ne la laa tafrax bi iqbaali alxalqi ilayka fa yaduqa mararata al idbaari anka wa kun billahi maa alfarax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Ca Nafaxaatul Qudsiya, maam sëñ Bay Ibn Ataillah dafa bind xikamam ya. Maam sëñ Bay julli tusbaar ca Madina, tàkkusaan bi pare fekk mu bind Nafaxaatul Qudsiya, moo gën a baax xikam. Ibn Ataillah day bañ ku ko sabooteel, waaye ma ne ko suma maam ji muy maam sëñ Bay moo gën bu sobos ma tey, moo gën bu sobos. La tafrax bi iqbaali alxalqi ilayka. Boo demee ca nam ko tënkee moom ca xikama ba moo gën a gudd. Maam sëñ bi dafa am mashrab ibrahimi, moo tax mu ne la la tafrax bi iqbaali alxalqi ilayka fa yaduqa mararata al idbaari anka wa kun billahi maa alfarax kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Kon Cheikh Ibrahim ne la kon léegi lii mooy faydu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ sax na maarifatu billahi yenn aw faaq, yenn xaatam yeeg muxammas yi neen mën ngaa mën léegi yenn musallas Ghazali wala xam muxammas benn. Am na ñoo xam ne jàpp nañ yenn moom aw faaq yi na yenn xam nga koy xam sax da ngay dem ba yàgg nga ne xam nga Yàlla. Waaye Cheikh Ibrahim école am mooy lim la wax al aarif indi xaqiqatan nangam nangam yii. Lii mooy méthode Cheikh Ibrahim ci faydatu Cheikh Ibrahim. Ku bokkut ci taalibam xamoo ci dara, da ngay làmbaatu rek, xamoo ci dara, xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Xataa boo bokkee ci tariqa bi xamoo ci dara. Lii mooy méthode am, mooy méthode am. Waaye léegi bi mu commencé faydu gi nag, léegi mu dem coow li na kur, ñu ne waa léegi Ibra moom ya moom dégg nga aqtaari maamura ci ñëpp a ngi jëm ca Ibra. Léegi nañ ko jéem a fexe ba jéem ko daal jàpp, nañ ko arrêté. Essayé nañ pour arrêté ko mu të. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne non, la ñu def léegi an tariq al istimar, nañu fexe ba mbooloo xam mi di yokk di gën a bëri, nañ ko jéem a piéger. Piège gi mooy nañu fexe ba nañu dévier mbooloo bàyyi gi. Dévier gi mooy ndax dafay am ñaar, dafay am ki lay bëgg a yàqal, dafay ñëw ci fexe ba dugg yónnee ay pion am ñu biir, ñu ñëw fexe ba dugg bokk ne ay taalibe lañ, ñu dévier la sa mbooloo yo fa nga jëmoon, boo jëmoon ne ñoom ñu jëm ne leen. Te loolu lislaam sax dal na ko, ndaxte boo ñëwee dëggal wa ida laqu alladina amanu qaalu amana wa ida xala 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 baadum, yooyu mooy pion yi ñu monté woon ci biir lislaam. Wa ida laqu alladina amanu qaalu amana wa ida xalaw xalaw ila, mooy ñooñu pion yi ñu monté woon ci biir yonent bi. Amoon na piège bu gën a garaaw bi sax mooy law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabala wala awdau xilaalakum yabguunakum alfitnata wa fiikum sammaauuna. Piège bi jàppoon na yonent bi sax, gaa yi monté woon tasaare ci biir Madina Munawwara, ci biir lislaam gi, wa fiikum sammaauuna. Moom demoon na sax ba léeg-léegi gaa yi yoon nañ ko, walakin la ko musal mooy wa fiikum sammaauuna lahum wallahu alimun bima yaktumun laqad ibtagaw alfitnata min qablu wa qallabu laka al umura xatta jaa alxaq. Dafa chat xatta jaa alxaq, wax yu gi moo sofe yonent bi, waaye piège bi jàppoon na Cheikh Ibrahim. Bi ñu demee ba mu yàgg moom it mbooloo mi mënuñoo koo tas, ñu ne nañ ko jéem a yàq. Ñu commencé, gaa yi am ñu ci biir ñoo xam ne ñoo noonu dem ca xaybul haahut lañ jëmoon na dañuy yaataayu ba def lu leen neex, mel ni ñu jógee ba Babylone. Ñu toog toog ba mu yàgg rek, Cheikh Ibrahim moom it xam ne dinaa régler problème bi, mu bind benn lettre adresse Sidi Ma Abdou Niang, Alxaaji Ma Abdou Niang ak Sidi Omar bin Malik Kouta, ne leen ca lettre ba: waalamu anna tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahadatun, man axalla bi ahadi hadihi fa huwa haalikun la najata la, wa kathirun min annaasi alyawma tasawufuhum fi alsinatihim wa macbuduhum addunya wa shahawatiha, fa layti lam arif ulaika wala arafuni in lam yudaarikum allahu bi tawbati. Waalamu, xam leen, anna tasawufa, li nga xam ne mooy suma école, waxu tasawuf bi maanaaha almutlaq, tasawuf ci man Cheikh Ibrahim maarifa mooy da ngay xam Yàlla. Waxoon na ko sax fële, man lam yakun maarifatu rahmaani, da ngay xam Yàlla mooy da ngay am fanaaw. Boo amee fanaaw ba pare delluwaat ca baqaaw. Moo tax mu ne maarifatun wa ibadatun, dégg nga, bihi wa ilayhi rujuci min almawla li ahmada nazilan, baqaaw googu noonu baada alfanaa'i. Léegi mu ne wa alamu anna tasawufa maarifatun, xam la, xam ñi nga xamee yam la waxoon na le, wa ibadatun, nga dellu ca baqaaw ga, wa zahadatun, ak doylu, ak doylu, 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 doylu yombut nag. Sama xarit Mouhamed Saïd wuld Cheikh El Hadi Mawlud Fall mu ne ma dafa dem Rosso Mauritanie, daje faag naari gànnaar bu ñuy wax, dégg nga, Xaaba wala Mouhamed El Fall, mi ngi dund ba léegi di ñu dégg.
Mouhamed Saïd mu ne moo xaaba ne ko waaye xaaba mu ne ko damaa mas a dégg ne da nga ñëw ci Baye benn bés, indil ko 2 millions, jox ko ko. Bi nga ko joxee Baye, Baye jël 2 millions yi, am xale bu mu doon binduloo Yaasin, xale bi indi Yaasin bi, mu jox ko 2 millions yi. Xaaba na ko bàyyi ma wax la lu gën a yéeme loolu, yaa Mouhamed Saïd. Mouhamed Saïd wul Cheikh El Hadi Mawlud Fall moo ma nettali li mu may dégg. Mouhamed Saïd mu ne xaaba ne ko dafa am lu gën a yéeme loolu. Li gën a yéeme loolu mooy damaa nekkoon commerçant bu ndaw, jëloon tariqa ak faydu ci Cheikh Ibrahim, di commerce diggante Mauritanie ak mu Sénégal, nekkoon Dakar. Benn bés Jamal Abdel Nasser yónnee Baye benn somme bu tolloog 70 millions, 1950 65. Bi xaalis bi yegse, xaalis bu toll noonu du yegse ci état te président ba xamu ca dara. Xaalis ba yegsi ci loxo Senghor, Senghor oote ci sensi, waaw, jël sa taari lil wuzara, ne conseil ministre nañ ñëw. Ñu ñëw. Bi ñu ñëwee toog, mu ne leen dama leen a xoolu ndax Ibrahima Niass la Abdou Nasser yónnee 70 millions, te léegi lan la bëgg mooy ku ci nekk na ma ci jox sa xalaat. Benn ministre yëkkati: Son Excellence, mu ne ko Abdou Nasser kooku qaid sawra la, sawraam gi la bëgg a jàllale fu ne, te ñaareel ba xariti Ibrahima Niass la, te Ibrahima Niass sa noonu la, te xaalis bi daf ko yónnee pour mu jëndee ko arme, te Ibrahima Niass bëggul la, dafa bëgg déstabiliser sa régime, buñ ko jox xaalis. Senghor ne ko ah, loolu nga gis? Mu ne ko waaw. Beneen ministre jël, li may wax ni mu ngi ci archive bi, Mouhamed Fall sax, xaaba Mouhamed Fall mi ko fekkee ma ngi ne dañuy dégg. Xaaba ne beneen ministre jël ne Senghor, mu ne ko xaalis bi xaalis Ibrahima Niass la. Pare naa de, daanaka maa ngi pare. Xaalis bi xaalis Ibrahima Niass la, nañ ko ko jox. Buñ ko ko joxut, bu demee ëllëg dajeexaat ak Abdou Nasser, su ko Abdou Nasser waxee yoon ne woon naa la xaalis ba sa réew, borom réew ma, réew Senghor delloo na ma ko, mën naa am dana am ak ñun problème, te ñun xaju ci xeex Ibrahima Niass, xaju ci moom sax. Senghor na ko waaw. Mu ne ko li ñuy def? Mu ne ko nañ ko yónnee xaalis. Suñ ko ko yónnee ba pare, yónnee suñ pion yi, gars yi suñu service secret yi, gars yi suñu agent secret yi dem fees Marina, su nammee jënd arme, gars yi wax ñu, gars yi wax ñu, ñu jël suñ métuwaay ñu nit. Senghor na ko waaw, loolu nga wax sax la ñuy def. Oo leen Ibrahima Niass. Ñu contacté bàyyi na ko mi ngi jëppal sax këram. Cheikh Ibrahima, ñu ne ko waaw, ah moom de dafa am lu fi Yàlla, lu fi Abdou Nasser yónnee, ñu bëgg la. Mu ne leen man maa ngi fii, dañ ko bëgg a indi Kaolack, maa ngi fii sama kër Dakar. Ñu xenal ko ko ci ay oto, ñu indil ko ko, indil ko ko, jóoral ko ko ca saalam ba jëppal. Mu ne léegi nañu sama baay, mu ne ma yëkkati na 10,000 jox ma, yëkkati 10,000 jox daam sa tooma, yëkkati 10,000 jox Alaaji Abdoulaye. Li ci des mu ne xooleen daawa jafala, ne leen Dakar ak dawaaxiha, Abdou Ibrahima Niass nee na am na lu Yàlla hindi ci wërsëg, ku ci Yàlla nam ma jox ñëwal. Jëppal fees dell, fees dell, foo sànni mbatt mu tag. Bàyyi di joxe yamina shimala, yamina shimala, 2 fan, 3 fan, mu bëgg a des ci Kaolack. O Kabir Fay, Kabir Fay, mu ne ko ool ma xaaba. Xaaba ñëw, mu ne ko duggal ci oto bi. Xaaba dugg ci oto bi. Bàyyi daw ba yegg ci essence bi, xaaba génn. Bàyyi na ko xaaba fayalal ma essence bi, dama bëgg a dem Kaolack ca kër ga, taw ma essence. Xaaba oo Kabir Fay, mu génn. Mu ne ko Kabir Fay, mu ne ko waaw. Mu ne ko yow Cheikh Ibrahim 70 millions, mu ne ko fe 2 fan yi joxe na ko, waxuma la joxe na dépasse sax ca kër ga de, waaye jeex na tàkk, amul sax lu mu joxee essence. Xaaba na ko ah man de wax dëgg Yàlla moom, hee jàppoon naa ko de, waaye gën naa koo jàpp nag, ndax man sëriñ bu ma gën a ba bëgg àddina du ma jiite, du ma jiite. Waaw, ñu jox la 70 millions nga joxe ko ci 2 jours, di war a dem oto sax amoo loo joxe essence. Waaw, xaw ma ku fi doon wax waxi nay, suñu waa ji day moom gaaw na moom ci njaboot gi ak ci lépp moom. Ah, jël leen boobu. Ah voilà, am na ku fi doon wax waxi nay de, xaw ma naa nag bu ngeen ko tuddee ñu ne moom lu ne lay déglu, lay déglu musique di. Waaw, dañuy déglu musique. Waaw, waaye kii de moom gaaw na moom. Léegi Cheikh Ibrahim joxe na 70 millions yi, kooku mooy lim la wax, ibadatun wa zahadatun. Wa man axalla bi ahadi hadihi fa huwa haalikun. Ñett yi nag mooy tasawuf ci man, ci suma école. Boo ca bàyyee nag benn ci boo ko bàyyee, fa huwa haalikun la najata la. Mu ne nag wa kathirun, bëri na, wa kathirun min annaasi al yawma tasawufun fi alsinatihim, seen tasawuf ci làmmiñ la rek. Wa maabuduhum dunya, la ñuy jaamu dëgg-dëgg mooy àddina. Fa layti, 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 yaa ustaaz ya Ahmad Daam, dégg nga mu ne wa laytani fasha wa layti nadara wa ma laalla. Gis nga bàyyi dafa dégg arab, mu ne wa layti, fa layti lam aarif ulaika wala arafuni. Fa layti mooy la ma la waxoon, wa kufa ani, wa kufa ani ya rabbi kayda almaarifi, ya rabbi kayda almaarifi. Fa layti lam aarif ulaika wala arafuni in lam yudarikhum allahu bi tawbati. Kon Cheikh Ibrahim wax jox na la exemple ci exemple. Kon faydu mu wax la lim la wax, jóg coow li nag ci kur ndaw loo xam ne 29 ans, mbooloo ma ma nga yokk àddina bi, te xam na fit Tu xamut fit, am na ndigal li la nga dégg ci gannaaw loolu du war du ci faydu, ay faydu yoo xam ne say mbokk ak say doomi bàjjan ak say doomi yaay jàppale la, jàppale rek, yooyu du benn du ci faydu. Waaye boo génnee Sénégal wala ci biir Sénégal, ki nga xam ne li Cheikhu Tijaani namm te mooy afwaajan, Cheikh Ibrahim, Cheikh Tijaani samedi ba muy faatu 124 000 Cheikh Tijaani la bàyyi ci kaw suuf. Bu ñu demee ba ñuy compter ci ay millions, Cheikh Ibrahim la, Cheikh Ibrahim. Boo demee léegi ñu naan la 300 millions la, mooy lim ak tariqa bi, lim ak tariqa bi. Ma ne ko boo ci génnee ñi nga xam ne ñooy taalibe Baay, doo dese dara, 70% yëpp taalibe Baay la. Kookoy Cheikh Ibrahim. Coow li nag du ñàkk, piégé nañ ko, def nañ ko, def lu nekk, mbomb lu ne dañ ko waxal. Ñu toota ba mu yàgg ca mu am ay muqaddamam yu ne fale ca ngëdi ba, ñu koy Alxaali Saalum ak njabo ak jarbaat ba Alaaji Maas ba, ñoom it ne ca gannaawam, mu tarbiya leen, jox leen lijaasa, ñu dem ñu toog mu doxatal leen, di leen tuumaal, di leen def lu ne, ñu bëgg a reculer. Du ñu reculer sax, waaye ñu tiit. Bàyyi bind leen leetar ñoom it naan leen: waalamu anni ala sigari sinni wa qillati ilmi wa qusuri baa'i uditu fi llahi xaqa al idayati wa ramawni bilkufri waltafassuqi wa taxlili alxaraami wa qat'i alarxaami wa ifsaadi tariqati cheikhi bi idxaali ma laysa fiha wa iftiraai alkadibi ala Allahi walsixri waljununi wa fucila bi min alafcaali ma la yafi biha qalami fa sabartu lillahi waxtasabtu fi dalika. Kon muñ leen, waalamu, xam leen ne anni, naka man day bàyyi, ala sigari sinni, ndaw la, wa qillati ilmi, déedéet, xam-xam bi néewul, wa qusura baa'i wa qusura diini, uudiitu, lor na ma ci Yàlla loo xam ne xaqal idaayati man ta ñàkk. Waaye léegi mu ne wa ramaw ni bil kufri, nee nañ sax man géeféer la, wa tafassuqi, nee nañ ab saay-saay la, taxlilil xaraami, damay daganal lu xaraam, damay xaraamal lu dagan, wa qat'il arxaami, dama dog mbokk. Yow bu taxutoon ak yow mbokk gi day baax, dara du baax di dara du baax ci àddina bi. Qat'il arxaami wa ifsaadi tariqati cheikh, Cheikh Tidiane bu taxutoon ak yow Cheikh Tidiane dana la wuti, Cheikh Tidiane yaa ko sofeel tariqam. Wa ifsaadu tariqati cheikh, ñaareel ba luy tariqat, ifsaadu tariqa. Maalaaji moo jox bàyyi, maalaaji ni mu la daan joxee tariqa, day jàng ñetti salaatul fatih, jox la tariqa bi, jox ko hadiya cheikh, jox la tariqa bi. Noonu la joxee bàyyi, bàyyi noonu la daan joxee tariqa bi, ni ko ko bàyyam joxee. Lawazim ya ko bàyyam joxoon muy wirdu lazim sabaxan wa masaan, wasifa, zikru juma, bàyyiwut ko ba ca London ba mu tëddee, ma nga tëddee di wasifa ak ñam nekkotoon, di zikar ak ñoom àjjum, di lazim ci loxoom. Bi mu demee ba mën a tutatee kurus gi, loo fi wax ne moom la fi yokk. Wa ifsaadu tariqa, su fekkee ne da nga may wax ne maanaam maarifa, maarifa bi boo xamul dara nga ne xaw ma dara. Gis nga salaatul fatixi per ya ma la wax yooyu, ma ngi ko jëlee ci Abdullahi wald Alxaaj, ma jëlee ko ci Mouhamed Saïd, Mouhamed Saïd jëlee ko ci Ahmadou, Cheikh Ahmadou jëlee ko ci Baddi, Baddi jëlee ko ci Cheikh Ahmadou, Cheikh Ahmadou jëlee ko ci Cheikh Tidiane. Cheikh Ahmadou Mouhamed Alxaafid dina daan def sax léeg-léegi moom it mu xaacu dóor dënn bi ne laa ilaha illa allahu al awalu al axiru zahiru al batinu al fatixu al kamilu sayid al kamil. Ma ne ko yaa ngay def taxchiish, ne ko awalu axiru zahiru batinu mu yem fa, waaye loo naan ko sayyidul kaamil al fatix al xaatim soo new ci kooku xamatu dara. Kon bàyyi waxu fi dara, waxu fi dara mooy yokku fi dara, waaye lim am mooy dafa am sidqu. At tariqatu liman sadaq, liman sadaq la liman sabaq. Sidqu gim am ci Cheikhu Tijaane ko may lim am, waaye duut ay moo fi njëkk, dañu ko fi yëg ëppat fi di jaasa nangam nangam lu na, waaye moo xam dëggu ci Cheikhu Tijaane, Cheikhu Tijaane jox ko lépp. At tariqatu liman sadaq la liman sabaq. Ñaareel ba sax bu ko neexee léeg-léegi mooy am tawaadu naan la wa inni wa in kuntu al axira zamanu la axmilu bisharati al amin al mubaraki. Ma ne ko da ngay iqtibaas, jëlal almaari la woon wala xawma Mutanabbi, mooy inni wa in kuntu al axira zamanuhu la aatin bima lam tastatihu al awailu. Moom la bàyyi di iqtibaas, waaye bi mu ñëwee comme du mën a wax la aatin bima lam tastatihu al awailu, ndax dafay bàyyi xel na maalaaji ci awailam yi la, Cheikh Tidiane ci awail ya, Yonent bi ci awail ya. Waaye moo tax mu ne la axmilu bishaaraati, di am teggin. Ma nag bu la neexee nga ne la axmilu, ndax te maari ma wax li xamut tus la xamut, gumba goo xam ne xamutoon dara, daan wax rek shi'ru la xamut, xaw ma Mutanabbi ko waxoon. Kon bu waxee la aatin bima lam tastati al awailu, moom dafa xam dara. Kon moom yow yaa koy mérito, yax Cheikh Ibrahim, yow yaay koo xam ne yaay ki def, yaay ki hindi loo xam ne lam tastati al awailu wala al awaaxiru. Waaye nag ci teggin da nga fekk mu ne la axmilu bishaaraati al amin mubaraki, ñu bàyyi la ak sa teggin googu. Mu ne war a moo ni wa qati al arxaami wa ifsaadi tariqati cheikhi bi idxaali ma laysa fiha, dugalu fi dara, dara la fi dugalu. Wa iftiraa al kadibi ala Allahi. Yow koo wax dafa am benn góor goo xam ne dafa ñëw bàyyi aj jot muy yóbbu nit ñi ujjaaji, jigéen soxna si ñëw nekk Cheikh Ibrahim: "Sëñ bi, damaa bëggoon nga dimbale ma, may ma biyee Màkka, damaa bëgg a aji." Fekk mi ngi uuf doomam ju tuuti, toomaay bàyyi la. Bàyyi na ko: "Ay, sama toomaa ji moo la yóbbu aji?" Mu ne ko: "Ay, sama toomaa ji dafa dekki dara, sëñ bi, kii du dara di gone gi si dafay tekki ba di ma yóbbu fenn, kii dafa mën a yóbbu Dakar sax bu tekkee."
Bàyyi na ko moo la yóbbu. Ñu dem ba ca kanam rek, doom ja dox, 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 dem Germany, dem Allemagne, am sara, ñëw yóbbu yaay ja, fekk Baay dem na barsax. Yaay ja wàcc aéroport, ñëw aéroport Léopold, dugg ci oto bi di dem Medina. Ba mu yàgg mu ne: "Xay, yow suma sëñ moo waxoon na ma ko di Baye Guèye, naka te moom mooy yóbbu." Voilà, ndaw sa benn bët ya ju jooy ci oto ba. Ñu ngi may dégg ñoom, ndeysaan. Naka te suma li ma wax, waftiraa il kadibi, kon yow yaay fenkat, Baye mosta lu mu wax day noonu lay, waftiraa il kadibi ala Allah wa sixri wal junun, yéen a ko njabar, xërëm ko, def ko lu ne, mënulu leen ko dara. Iftira wa sixri wal junun, ñaareel bi itam dafay am loo xam ne képp ku bëgg a baax dinañu la tegal ñaar yi, saaxirun aw majnun. Ku bëgg a baax, yonentu Yàlla bu nekk tegal nañ ko ko, saaxirun aw majnun, wa qaalu saaxirun aw majnun. Dina dem ba mu yàgg sax ñu bàyyee ko rayul am, naan la qaalu saaxirun aw majnunun atawaasaw bihi. Dañ koy bàyyee sax rayul am, maanaam génération bu ñëw sax ñu bàyyee leen loolu. Lu ne bàyyi dégg na naan ko saaxir yi kay, lu ne ngeen ko def, saaxirun aw majnun, wa ramawni bil kufri wa tafassuqi wa taxlili alxaraami wa qatci al arxaami wa ifsaadi tariqati cheikhi bi idxaali ma laysa fiha wa iftiraai alkadibi ala Allahi wa sixri wal junun wa fuila bi. Def nañ ma loo xam ne su ma ko fi doon nettali, maa laa yafi biha qalami. Dama lay mel ne benn wa fuila bi laa lay may nag tëj waxtaan. Sama baay Cheikh Ahmed Tijani al Khalifa mu ne dafa am benn jamono, mu ne bàyyi mu ànd man ak aadi suma rakk ak ñenn ci bëkk néegi bàyyi, ñu xamoon fu ñu demoon, sorewutoon bu baax, dëj la woon, ñu dem fa ànd ak bàyyi. Mu ne ma léegi bi ñu yeggee ca dëj ba, bàyyi wàcc ci oto bi rek, gars yi commencé: "Dëmm bi, dëmm bi, dëmm bi, yaa ko rey ba pare ñëw." Bàyyi di mooñ rek. Sama bàyyi na ma léegi ñu yóbbu waa ji rob suul. Bi ñuy retourné, comme dañoo war a ñëw ci tànt bi def waxtaan, nekk te gars yi dañ faa suul ay xeer ak i yet, ay yet ak yi kenn xamul. Sikkarkat yi muy bëkk néegi bàyyi di sikkar rek, xam nga bëkk néegi ñi yaay Gaana, ñi yaay Nigéria, ñi kenn xamul, ñuy sikkar. Ñu bàyyi sama bàyyi na bi ñu yegsee ci tànt bi daal, dama toog rek di gis ay xeer yi jolli jëm ci kaw bàyyi. Mu ne ma léegi bëkk néegi ñu àndatoon ñëpp a daw, ñam na ci ñoo xam ne sax boobu lañ leen gëj a gis, daw nañ dellu seen réew yi xaj. Mu ne ma léegi, ma ne ko lu xew? Mu ne ma man ak aadi ñoo des, aadi jël ci kanam, ma jël ci gannaaw. Bu xeer ñëwee ma jël suma côté, bu fekkee ne dafa ñëwee ci côté aadi, ci aadi jël. Hakada. Mu ne ma bàyyi ngi taxaw di muuñ rek. Ñuy am ñu jël xeet di bëgg a dóor bàyyi, bu fekkee ne faw laa taxawee ma déplacé wu. Hakada, maag aadi daal ñoo fa newoon di jël, kii jël position sans déplacé, ki ñëw. Mu ne ñu toota ba mu yàgg rek, mu ne ma sama bàyyi ne ma mu am benn waay bu jël yetti weñ, xam naa moom moo gën a soxor. Mu ne moom mu sulli benn yetti weñ ñëw doon ko bëgg a bàyyi dóor bàyyi ci bopp. Fekk aadee taxawa foofu. Mu ne aadi tëb jox ko dënnam, waa ji dóor ci dënn aadi, aadi tàlli ñareet xam, xeex ba jeex. Loolooy wa fuila bi min al afaali ma la yafi biha qalami. Su ma la ko fi toppalee ba déwén ci gàmmu Tayba du jeex. Waaye nag fa sabartu lillahi waxtasabtu. Bu fekkoon ne muñu ko, ñun duñ fi ñëw di fa tàntam, duñ fi ñëw. Waaye muñ gim ko muñ moo tax ahlu shuhud yi ñëpp nga nekk seen qibla. Wala neexee nag nga ne loolu ci waxdatul wujudi wala waxdatu shuhudi, tuumaa yu bëri yooyu. Moo tax ci fin leetar ba mu naan la fa inni alamu zamanan, di wax Alxaaji Saalum ak Alxaaji Maas ba naan la fa inni alamu zamanan yaati fi lmustaqbal wa ka annahu bi manzilati almaadi indi, man lam yasluk bi tariqikum yaslukha wa yandam. Jamono ju gàtt ngi ñëw, man lam yasluk bi tariqikum, nawul baa'i seetal lan la, waaye bu la neexee boo ne zaid la wala bu la neexee, waaye bàyyi zawaidam yëpp jëlal, waaye kenn du ko jël di ko teg, di teg ay baati kese kese ci kanamam. Da nga xamul dara, yow moom yaay kese kese. Cheikh Ibrahim luaabam, luaabam xayrun min addunya wa ma fiha. Kese kese xamul ca dara. Léegi moo tax mu mën a nekk qiblata ahli shuhudi, ñu ñëw fekk si ko. Doo wax ne xaw ma la ma waxoon ca thème ba mooy dafay nekk faydu goo xam ne ni nga ko tasaare ci Sénégal, mulk wal malakut, mulk wal malakut. Duhut waliyu mursal, waliyu mursal yooyu ay waxi caaxaan la rek, waxi fala fala wala waxi caar caar yi ma dégg Sidna Omar Cissé di wax ci Alfayda, waxi caar caar la. Waliyu mursal dafa am annabiyu ak annabiyu mursal, loolu lañ jàng. Waliyu mursal mooy waxi la, nabiyu mursal amul fenn. Da ngay am isnu xaas, am isnu am, fa la ñu seetee sa doole ak sa madad. Ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kooku isnu am la. Nga mën a yem ci sab koñ rek, kenn xamul la, waaye sa koñ moom xam nañ. Wa daaiyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira, kooku isnu xaas la. Koñ ba, gox ba, réew ma, nga mën a jàll frontière ndax wa sirajan munira. Boo demee ci xaashiyatu Saawi ala Jalaalayni, da nga ko fekk mu lay wax ca wa daaiyan ila Allahi bi iznihi, iznihi googu mu isnu xaas googu, wax ju am solo. Moom la bàyyi di wax fële naan wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu, wa jaahu al idnu, du isnu am de, isnu xaas. Al abdu qad laqiya jëmmi xam-xam mooy Cheikh Tijaani, Cheikhul Xatmi Tijaani, wala bu la neexee nga ne yonent bi la, waaye cheikh mooy Ca jabarut moo yor lépp, moo yor lépp. Dégg wuñ nag ne xaatamu na ñun Cheikh lañ xam, ñun Cheikh lañ xam, Cheikh lañ xam. Cheikh Ibrahim moom mooy ki nga xam ne mooy suñu waxtu ak Cheikh. Dafa am yoo xam ne dafay yàgg boo fi toppee, dégg nga, am ñoo xam ne ñoo man quraan yi la, ci alquran la, ma ne ko jàppal foofu te nga ngoy foofu. Ñun Cheikh Ibrahim yi la. Lu la réer ci Cheikh Tijani, boo jàppee ci Cheikh Ibrahim fekk ko fa. Lu la réer ci yonent bi, boo jàppee Cheikh Ibrahim fekk ko fa. Nga gàttal yoon bi, waaye topp fi yu yàgg yooyu dafa xewi, dafa xewi, yooyu dafa xewi. Voilà, léegi maa ngi ñëw jeexal nag. Kon Cheikh Ibrahim li mooy fayul di doomi Alaaji Abdoulaye. Dem na sax ba mu yàgg coow li na kur, ñu ne non, non, nañ ko jéem a arrêté. Ñu ko arrêté mooy lan? Ndax kii Alaaji Abdoulaye dund na ak nit ñi ci jàmm, waaye kii daal fitna, niti fitna la, Ibrahima niti fitna la, nañ ko jéem a arrêté. Ñu toog ca jamono jooju ku ñuy wax, dégg nga, Saïdu Aaw nekkoon di lisaanu dawlati, amoon force som. Ñu toog rek léeg-léeg gars yi xoqatal baay ak mbooloo moom aaw, aaw, gars yi bind rapport yóbbul aaw. Waaw, aaw moom it, ah, xam nga boo yoree soldat nekk di maanaam chef de, dégg nga, de porte-parole de la République xaw ma, yaakaar ne am nga force gendarmerie ak militaire ak yëpp yaa leen yor. Léegi moom day dem yàgg moom yaakaar ne mën naa, dégg nga, yëngal ñenn ñu jëm ca baay. Baay toog benn bés rek bind benn leetar aaw di ko wax ne ko, di ko xamal xutuut xumur, dafa am lu ñuy wax maanaam xutuut xumur, di ko waxal li xew. Wax ko ci biir ne ko: awalan dama bëgg nga xam ne man kenn mënu ci man dara ku dul suma borom, laa yaduruni maxluqun benn, ndax itam lu ma yor ci force ak nangam nangam mën na koo jëy ba mu bëgg a utiliser force bi xal ko. Waaye léegi bàyyi ne ko lañ lay wax nag ci ne man royuma suma bàyyi Alaaji Abdoulaye, loolu du dëgg. Bàyyi ne ko: wa taxalluqu bi axlaaqi walidi hiya gaayatu matlabi, li annahu la hamma lahu illa allahu waxda, wa ana walillahi alhamdu salikun nahjahu adamani llahu alayhi bi tawfiqihi wa ta'yidihi, wa yunkiru anni ala qadami walidi man lam yumarisni waktafa bina sama an il aya. Mu ne aaw man la ñuy wax naan jikkoo ma suma jikko sama baay, déedéet. Wa taxalluq bi axlaaqi wa jikkoo suma jikkoog baay Alaaji Abdoulaye mooy gaayatu matlabi, li annahu, ndaxte lee moom Alaaji Abdoulaye sama baay, la hamma lahu, amutoon benn hitte, amutoon lenn soxla lu di Yàlla ak yonent bi ak Cheikh. Wa ana walillahi alhamdu, te man doomam laa, maa ngi ca doon sumay tànk baay. Wa ana walillahi alhamdu saliku nahjahu adamani llahu alayhi bi tawfiqihi wa ta'yidi. Wa yunkiru anni ala qadami walidi, am na kuy weddi na man nekkuma ci sumay tànk baay, mooy ki nga xam ne jonjoo wut ak man, man lam yumaris ni waktafa bina samaani al ayan. Na ko yow Maalaaji bu toon xuti la, Maalaaji bu tabaxee R+1, Cheikh Ibrahima teg ca kaw tabax ba mu yegg ca sidrati muntaha al aarifin. Lu Maalaaji def, Cheikh Ibrahim teg na ca. Koo koy baladu wala koo koy baladu tayyib. Lu Cheikh Alaaji Abdoulaye def teg na ca ba mu yegg. Bu fekkee ne Alaaji Abdoulaye ñaareel ba namu ilayhi fa zaadu fi l ula sharafa. Ñes gi bu ñu waxee Cheikh Ibrahim la, fa zaadu fi l ula sharafa wa rubba aslin li far'in fi lfaxaari numi. Cheikh Ibrahim la, du leneen, du keneen sax. Borom dëkk mu ne dafa am benn bés benn naar, ab gànnaar bu ñuy wax Cheikhaani. Cheikhaani dafa toog rek indil baay benn ak mbaam. Suma nijaay borom dëkk yow ci ndeyam bàjjen jey na ko: yaay, dama bëgg, am na benn mbaam bu ñu may baay, Cheikhaani moo ko ko indil, dama bëgg ndey nga dem ñaanali ma baay mbaam moomu, mbaam moomu laa bëgg nga ñaanal ma ko baay. Ndeyam na ko: ah, man de wax dëgg Yàlla damaa xaw a ñemewut a baay baraam. Na ko baax na, mu demal boppam, ñëw na baay: nijaay, dama bëggoon daal, man maa ngi sàcc ngeen ngooni, maa ngi diggante Koosi, te léegi mbaam miñ la may dama bëggoon nga may ma ko. Bàyyi na ko: waa baax na baram. Mu génn ñaari fan, ñetti fan, sama nijaay ne ma gis mbaam ma ci loxo koo xam ne suma noon la, bàyyi may na ko koo xam ne suma noon la. Ma mer dem ci suma yaay. Yaay, mu ne waaw, mu ne ma bàyyi nijaay la joo xam ne wax dëgg Yàlla mbaamam soos ma ñaan ko mu bañ, man génn naa ci moom. Ah yaay, dama nga wax loolu bàyyi, man damaa ñemee wax loolu bàyyi. Ah, mu ñëw waxal ko boppam bàyyi. Bàyyi na ko baax, oo Zeynab wax ak moom. Ñaari fan, ñetti fan, nijaay baraam gént yonent bi moo ñëw ci Madina Baay di fi jiite àjjuma. Yonent bi bi mu ñëwee mu ne suma nijaay baraam ne ma ba yonent bi yegsee ci dëkk bi, mu ne dëkk bi mboolem awaalim nit ñi ak jinne ñëpp a fees dellu Madina. Mu ne mu ngi dégg ci rajo yi nag yonent bi mi ngi xutba, waaye xutba bi comme xutba Baay, comme tooñ Baay. Mu ne ma ñëw man itam ci ngént gi, jàpp julli, jàpp dugg ci jumaa ji. Bi ma duggee ci jumaa ji, mu ne xaaral ma xool, waaw moom yonent bi sax bala maa toog ci suma sàppe bi, xaaral ma xool yonent bi nu mel. Mu ne mu ñëw def nii, gis na xay yow kii moom ak sama nijaay Baay moom benn, moom kii dafa weex rek, kee ñuul di. Mu yeewu demaat ca yaayam: yaay, mu ne ko man daal dama géntu démb daal nangam nangam. Suma yaay ne ko ah, bàjjen jee ne ko ah, Baraam, ah, sa nijaay dana kontaan de. Mu ne ko waxuma ko, bu ko ko wax nijaay, bu ko ko wax yaay, mbaa moom soos ma ñaan ko ma bañ, bu ko wax gént gi sax.
Yaayam ne ko déet, man nag Barham boo ko mënta dem waxi, man danaa ko ko wax. Bàyyi ni mel ci yonent bi, nga naan doo ko ko nettali. Mu ne ko ngir Yàlla yaay, bu ko ko wax. Ah, ñaanam ñaan na ko asi mbaamam mu bañ kay, ba ko rek, man ma dee loo dese Yàlla. Yaayam ne ko déedéet. Yaayam tarax laayo muuru dem ca baay wa nettali ko ko. Baay ne ko Zeynabu, dama bëgg nga wax Barham suma nijaay, suma jarbaat mu ñëw, dama bëgg a dégg gént gi ci moom. Yaayam ñëw na ko Barham, dégg nga li baay wax? Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ma dafa bëgg nga dem daal pour mu dégg gént gi ci yow. Mu ne ko dew ma, waaw dew ma, man mbaamam soos ma ñaan ko ma bañ daal, dew ma fenn laa demul. Yaayam ne ko demal. Mu ne ko dew ma. Ñaari fan, ñetti fan, bàyyi bu gisee Zeynabu, Zeynabu doo wax Barham mu ñëw rek nettali ma gént gi. Ah, Zeynabu ni mu ragalee bàyyi far bàyyi soppeeku ab gone ci kanamu Zeynabu. Zeynabu tiit ñëw ne Barham, gis nga Barham ci xaq njureel gi, dama ci sa nijaay nga nettali ko sa gént gi. Waaw, sama nijaay bu ma ko nettalee ne ma xam ngeen moom da ngeen faalewut ndey, faalewu leen bàyyi. Ma ne ko baax na nijaay. Mu dem, bi mu ñëwee mu ne ma, ma nijaay di ma, ah waaye Ahmed ba bëgg bàyyi yonent bi. Mu ne ma bi ma ñëwee dugg mu gis ma, damaa dugg rek mu xool ma rek jóg. Ba pare ma toog, mu ne ma bàyyi kappan ni ko comme ni xale di toogee ci ron sëñ daara, men sëgg ci suuf, tëj buntu bi. Ba pare ne ma Barham nettali ma dégg. Mu ne ma may wax, mu ne bàyyi na tekk di ma di déglu comme xale bu toog ci kanam sëñ daara. Su ma ne yaay ne ma bi ma ko nettali gént bàyyi ne ma Barham, ma ne ko, mu ne ma xàmme nga mbum mi yonent bi sol ci jumaa ji? Ma ne ko ay man léeg-léegi ni yaay damay gis nga sol ko léeg-léegi. Mu ne ko ah, mu ne ko dama di gis léeg-léeg nga sol ko. Mu ne ko mën ko koo xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax na, ubbil néeg bi. Mu ubbi néeg, mu yëkkati 4000 jox ma, mu ne ma 4000 yi juróomi mbaam laa ci jënd. Waaw, juróomi mbaam. Ah, léegi moom mu ubbi néeg bi, mu ne woo leen Abdul Kabir Faye. Abdul Kabir Faye ñëw, mu Kabir Faye ñëw, Barham mu ne bàyyi tëjaat néeg. Bàyyi Kabir Faye dugg ca biir néeg yi di indi yére bàyyi di jal. Mu ne bu indee Barham xool ne ko déedéet du bii, mu tegee ne le mu génn di génn di génn bañ génn ba nga xam ne nijaay Barham moom la gis ci gént gi. Mu ne ko ba mu ne bii la yéen bàyyi jël teg ci loxoom, foon foon ñetti yoon ba pare teg ko, uuf ko ci kaw, teg ko ci kaw ba pare na ma jox ma 4000 yi, ma daw ma génn. Ci laa xam juróomi mbaam laa ci jënd. Mu ne ma jamono jooju, mu ne ma ñu dem ba amal xusni, amal xusni 75, koo koy xusn, amal xusni li mooy amal xusni inda ahli shuhudi, inda al awaami moom xusn amu sax, dañoo xamul dara luy xusn. Dégg nga, amal xusni 75. Léegi nag ñu toog ñetti at, 78, mu ne ma benn bés Kabir Fay fekk ma ma toog ci jumaa ji, mu ne ma Barham ñëwal, dama laa soxla. Ma ñëw, mu ne ma yow Barham, ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa am benn bés néeg baay ma ñëw fekk la nga toog ak sa nijaay, sa nijaay dugguloo ma ci biir di ma génneloo ay yére, muy génn ma naan bii, muy génn ma naan bii, di génn ma naan bii, ba moom bu mu génn nga ne ko bii la. Loolu lan la woon? Mu ne ko Barham ne ma ko ah Kabir Faye, mu ne ko loolu nga may laaj de, bu fekkoon ne bàyyi nga dund du ma la ko nettali, waaye comme bàyyi daw fa faatu na, bàyyil ma wax la ko. Mu ne ma nettali ko gént gi. Kabir Faye na ko dafa bi mu tegee mbub mi ci kawam daf ma wax ne ma su Yàlla jëlee lim moom mooy bu ma faatoo da ngeen ma solal mbub moomu pour bu may jug ma jugee ko ëllëg. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah.